Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
Bul fàtte abonné.
Dañuy nuyu suñu gan fa tabarakallahu di Cheikh Ahmad Dame Niang, nga xam ne mi ngeen ko si télévision Futurs Médias. Moom du ma ne Sénégal waaye Sénégambien fa tabarakallahu macha allah. Di nuyu waa Gambia yëpp, rawatina fa tabarakallahu ko jiite di président Adama Barrow. Ñaanal leen Yàlla defal leen gudd fan ak wér. Cheikh Ahmad, Amati nañ mbégte ànd ak yow si télévision Futurs Médias.
Marhaban.
Defoon nañ ko daaw, ñaan Yàlla fekkee ren.
Dëgg la.
Yàlla may nañ ñu fekkee ren tatal, Yàlla na ñu fekkee déwén.
Amiin ya rab.
Si daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man nag li ma gën a neex mooy waxuma pays bi ñu nekk, waxuma bërëb bi ñu nekk fa tabarakallahu macha allah, waaye waxtu wi, bésu aljumaa, Diggante tàkkusaan jàpp timis, ah waxtu la de, macha allah.
Dëgg la, dëgg la.
Kon alhamdulillah la ñuy wax fa tabarakallahu. Di nuyu sama xarit woon arab yi, maa ngi koy nuyu, sama xarit la woon, macha allah. Cheikh Ahmad, ñu bàyyi la nga nuyu ak téléspectateur yi.
Loolu dinaa ko kaas moom li tax muy woon.
Woon.
Incha allah.
Dinaa bu ñuy jeexal.
Incha allah.
Dinaa mën a sama xarit woon. Moo Abdoulaye Muntaka.
Ndeysaan, ndeysaan. Ah, bismillah, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi fajjara fi qulubi awliyaihi manabi alhikmati wal asrar wa afaada alayhim min maini qudsihi nafais almaarif wal anwar والسلامان الأكملان على خيرة الأنبياء والأخيار سيدنا محمد نور البصائر والأبصار وعلى آله وصحابته الأبرار ورضي الله عن الختم المحمدي الأكبر والكتم الأحمدي الأنور ينبوع الحقائق ومعدن الأذكار سيدنا ومولانا أحمد ابن مولانا محمد التجاني الحسني ورضي الله عن وارث سرهما أبي إسحاق عالم الأعلام وشيخ مشايخ الإسلام سيدي وسندي وأنيس روحي شيخ الإسلام مولانا الحاج إبراهيم نياس ابن مولانا سيدي الحاج عبد الله التجاني الكولخي.
Chérif.
يا همة برهام احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر وبعد. Cheikh Oustaz Hassan, maa ngi lay fay nuyoo.
Macha allah.
Waaye di la nuyu bu baax.
Ñu la koy Alhamdulilah.
Nuyu bu spécial. Nuyoo bi ma la nuyu, ci laay nuyoo kilifaay télévision bi ak groupe yi mu àndal yëpp.
Macha allah.
Di leen ñaanal Yàlla.
Amin.
Waaye dinaa sofu ci nuyoo bi nga nuyoo sunu xalifa ak mboolem xulafaa yi, di Mawlaaya Cheikh Mouhamadoul Mahi ibnu Cheikhul Islam.
Macha allah.
Nga xam ne barab bii ñu toog, barka démb rek wax naa ci benn plateau ne baayam bés génn na si jumaa ji julli ba pare. Cheikh Mouhamadoul Mahi magam yëpp a ngi teew, magi faydu bi ñëpp a ngi teew, mais baayam a ngi teg loxoom bi ci kaw mbaggam mi ne ko: "Maahi, kon ñu baxal leen fi loo def nag, lu ngeen def nag."
Allahu akbar.
Kon barab bii moo waral loolu.
Macha allah.
Moo taxoon mu ne ko: "Mouhamadoul Mahi fa hubba min karaak wa ayqazi nazira wal hadi xizaak."
Macha allah.
Maa ngi koy nuyu, di nuyu mboolem ay rakkam, dégg nga, rawatina ñi nga tudd, Mawlaay Cheikh Mouhamadul Amin Baba wakiilu daadin, Mawlaay Cheikh Mouhamadul Makki, al imaamul akbar Cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé, an naatiqu rasmi bismil hadrati. Waaye maa ngi nuyu man sama sëriñ Mawlaay Cheikh Sëriñ Daara Ousmane Niang.
Macha
Maa ngi koy nuyu spécial ak njabootam, suma wayjur Cheikh Mouhamad Niang maa ngi koy nuyu, yaay buri suñu waa kër ga yëpp, suma bàjjan, suma goro, suma xarit waa Nday Khady Niass, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara.
Macha allah.
Macha allah, di wax ne xam naa ne du ñu guddal nuyoo bi.
Macha allah.
Ndax daal xam naa ne balaa ñuy pare, dinaa la wan ne Cheikh Abdallahi Muntaka, sama xarit, suma mag, ak Cheikh Arabi, ñoom say xarit lañ ba tey.
Kon baax na, incha allahu taala.
Incha allah.
Li mooy Sénégal fa tabarakallahu macha allah, yor puso di ñëw, yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi si daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
macha
Kon Arabi ak Cheikh Abdallahi Muntaka ñu ngi bëgg a juboo. Ndax Cheikh Ahmad Dame fa tabarakallahu mu ngi si dox tànki jàmm.
Incha allah.
Fa tabarakallahu macha allah. Waaye fa tabarakallahu, bala ñu ñëw si zakir bi nag, fa tabarakallahu, comme ni ñu koy waxee, tàgg boo gis am na jàppal diw.
Dëgg la.
Cheikh Abdourahmane Ndaw Al Karim, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar ak njabootam, ñoom ñaan de ñoom bi nag, ñaanal ko Yàlla, Yàlla yokku leen dëgëral, Yàlla sàmm ko ak njabootam si darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom mooy njaatige groupe Futurs Médias si pays bi fa tabarakallahu, ndax ubbil nañ ñu këram, ñëpp fa la ñuy nekk fa tabarakallahu macha allah. Bërëb bi nag mooy fi ñu doon nekk ay at si gannaaw, fi la ñu nekk ba léegi, waaye yitte Ak pas-pas ak taalibe moo ko indi tey fi mu nekk, fa tabarakallahu macha Allah. Yàlla dogal mu sottee ci kayu ki nga xam ne moom moo di Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass. Ñaanal ko Yàlla, ndax bërëb bi taaru na, fa tabarakallahu macha Allah, yaatu na, fa tabarakallahu macha Allah, te liw na, fa tabarakallahu macha Allah. Yàlla na lépp sedde noonu. Niass Kumba Abdallah, macha Allah. Baye Lamine, ni ma ko waxee sànq ci bi may ubbi jotaayu Cheikh al Islam moom radiallahu taala anhu, kenn mënu fi toog te sa xel du dem si tudd Yàlla.
Dëgg la.
Fa tabarakallahu, moo tax saa su nekk bu ñu amee gan dañuy amaale si wet gi, si pegg gi, koo xam ne day ñëw di ñu taggal sang Seyduna Muhammad Mbindum Cheikh al Islam radiallahu taala anhu, nga xamante ni moo waxoon ne nuuruhu awwalul wujudi wujudan wa huwa aslul usuli wal anjali.
sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikh al Islam radiallahu anhu, ñu bàyyi la nga léemul ñu jotaay bi incha Allah, balaa ñuy dugg nag si thème bi. Thème bi bu fa tabarakallahu bàyyi la min daanele lañ koy wax, waaye gënul Cheikh al Islam anhu ak Seyduna Muhammad ak gàmmuwaat, fa tabarakallahu macha Allah.
radiyallahu sallallahu alayhi
Maanaam daal génnul Cheikh al Islam ak sunna.
incha Allah
Bàyyi la min.
Madhu nabil Mustafa yuxsika qurbal wasafa fa huwa dalilul muxtafa faaqa albaraya sarafa.
sallallahu alayhi
Bayne madhu nabil Mustafa yuxsika qurbal wasafa fa huwa dalilul muxtafa faaqa albaraya sarafa. Bayne badrul huda bahrun nada tibbul wara simul ida منه الصفا منه الردى فسم تورا وسوا. بين وهو الحبيب المجتبى وهو الذي من قد هبا هب أولاه الهبا أكرم به ما أسروا. بين وهو الحبيب والقليل وهو المعذب الجميل وفخرنا فخر جليل هنا وهنا قد كبا. بين له وسيلة تنال وهي لخير تستعلى إذ كان سيد الرجال وهو السفي المستوى. بين يا ربنا صل على من فاق رسلا وهلا من قد أجاب ببلا يوم ألست مختوى. بين صل على من بشر له إنجيل عيسى وجرت له الغوارق انزرت آيات من قد سلوا. بين لمولد قد أغمدت له نيار أوقدت غار مياه فجرت والقصر يرمي أسقفا. بين وقر كل زنم لمولد المقدم أعزم به من معلمي للمرتدى من قد نوى. بين وساقبات الأنجم ترمي لكل مجرم لصون سر الأكرم هن كاهن تقربا. بين ونوره قد نورا وفق البلاد أبصرا في الهين قصر قيصرا من أجله منكسبا. بين بمولد الهادي البشر سبقي الصغير والكبير رحما لصاحب النكير أو حاسد قد هدوا. بين به أرجي الكون قطبا لهذا القرن سلطان أهل الفن أخفو ملاذا سلوا. بين حسم هبي بالعزم مولد المعزم فإن من لم يكرم مولده فقد جوا. بين ومن يحسمه ينال كرامة ولا يبل إنكار جاهل العزل فإنه قد نفى. بين فكل من قد حضر كأنه قد صبر بيوم بدر ويرى غدا له ملك السوى. بين كذا الذي قد أنفقا مالا وجاء مسفقا فإنه كمن بقى يوم هنين وكوى. بين ومن قرأ مولده على قبو عنده من كان عليهم من كان عليهم لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله. Maam Abdoulaye yaay Sénégal, mbootam sa tur mooy Sénégal, lii moo waral tey Sénégal ay Abdou toog doon say misaal.
Gaal yaa ngi daw ti ay hayin wa hiya tajri bi ahyunin. Demal nga seeti Alquran, daa xam ne kon ne moo fi man. Bay sab seben man dama xool saal baa nga def ku weex ku ñuul, ma xam ne Ñas yaa mën a mbaal. Barhama Ñas moo do mbaal. Bay ne fa war bu international moo may xamal doo national, ta yaa di international, say mbir yemul ci Sénégal. Bay tariqa seex yaa koy dundal ta boole kook sunnay rasool, ndax say xibaay yaay kii saxal. Bay jóg taxaw di bay sa tool. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahu la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, barhamu la ilaha illallah, ilaha illallah.
Kalimatul xaq la ilaha illa allah, man kaana axiru kalaamihi la ilaha illa allah daxala aljanna. Allahumma inna nad'uka an takuna axiru kalimatina la ilaha illa allah. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Fa tabarakallahu macha allah. Bàyyi laamin yaram yi daw na macha allah. Jataayu Cheikh al Islam radiallahu anhu nii rek lay mel. Wax nga ko, Cheikh al Islam al alamiyu, l'universel, l'international. Fa tabarakallahu macha allah, ndax yóbbu na diine ji fi ne, yóbbu na faydu bu fi ne, waaye itam fa tabarakallahu tasaare na l'islam fi nga xamante ne moom moo di àddina wërngal képp. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal, yàq yokku leeram te taas ñu si barkeem moom Cheikh al Islam. Fa tabarakallahu macha allah. Cheikh Ahmad.
Marhaban.
Ñu ñëw nag ci li ñu fas yéene waxtaane, mooy yitte bi nga xam ne Cheikh al Islam radiallahu taala anhu moom la jox Seyduna Muhammad alayhi wa sallam ba andi gàmmu, waaye itam ak li nga xamante ni moom moo di gàmmuwaat.
sallallahu
Waaye balaa may ñëw nag ci loolu, bëgg naa tey fa tabarakallahu Cheikh al Islam radiallahu taala anhu cofeelam si Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Baye Lamine am na lu mu ubbee léegi.
Dëgg la.
Madxul nabiyil
Mustafa yuxdika qurban wa safa.
Mu ngi noonu.
Cheikhul Islam Oustaz Hassan, koo xam ne la moog yonentu Yàlla Muhammad daf ne la xaali maa al Mustafa la aqla yudrikuhu.
Loolu mooy la.
Man suma mbir ak yonentu Yàlla Muhammad xel munut cee dox ba dab ko.
sallallahu alayhi wa sallam
Foofu saa su ma ko waxee sama xel dafay daj suñu sëriñ Mawlaaya Seydi Aboubacar Sy.
Radiyallahu
Bi muy tagg Cheikhu Tidiane dafa ne maanaahu bahrun fa laysa al aqlu yudriku ma waraa tawri lxija law kaana yahwaahu.
Moom borom bona kaare ba.
Dëgg la, mu ne maanaam Seydi Ahmed Tidiane géej la.
Est-ce que
Lu xel wër-wër ci tefes ga am tefes yu ñu desal.
Dëgg la de.
Munuñ koo dajal.
Dëgg la.
Cheikhul Islam ci yontu Yàlla Muhammad xel munu faa dem.
Ku nekk daal si waxin boo taxawee sa tefes da ngay foog ne foofu rek mooy tefes.
Foofa moom la. Moom Cheikh Ibrahim sax bi mu dégloo gaa ñi koy tagg di wax ci moom ci yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, dégg nga ba ne pare nañ. Baye dafa jëlal boppam xalimbaam moom Baye pour nga xam ne tefes gi kenn mënu cee egg. Baye dafa ne moom Alaaji Ibrahim wadal abdu faanin laysa fihi baqiya. Jaam bi dafa jeex tak, dara desut ci moom.
Sey na.
Mu ne seey na. Wa maa huwa illa ahmadun. Mu ne boo ma doon gës daal, xanaa nga gës ci biir ahmadiyatu. Am ñu déggut, mu ne leen wa muhammadun. Wala boog nga gës ci biiri jëmmi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa maa huwa illa ahmadun wa muhammadun wa maa huwa illa ma waraa al aqaawili.
Est-ce que
Bi ne dal abdu fanin laysa fihi baqiya wa maa huwa illa al Mustafa la la njëkk a wax lil munaqili.
Est-ce que
Teg ci ne wa maa huwa illa ahmadun wa muhammadun, ne la wa maa huwa illa ma wara al aqaawili. Boo may wër, bu ñëpp waxee ba pare lañ waxagut, foofa nga may fekk.
Allahu akbar.
Oustaz Hassan, lu ñu waxagut ku koy xam?
Kenn yéeme na.
Bu ko buñ ko wax mën naa ne, waaye bu ko kenn xam mënta ne. Oustaz Hassan, Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu dafa bëgg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ba ne la man wahabtu lahu nafsi wa kulla mamaliki, mboolem lu ma am Man jébbal naa ko yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
radiyallahu anhu. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba ne ay doomam fa asmaauhu alaamu ashxaasu ildati wa mahma taraani fa rasulu damiru.
Est-ce que
Mu ne samay doom seen mandargaay tur yi mooy tur yonentu Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man Alaaji Ibrahima, bu ma dee mbubb, boo ma yëlëbee yonentu may wadd.
Allahu akbar.
Bu ma dee mbubb laa, soo ma yëlëbee yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam may wadd. Oustaz Hasan, bala maa teeral foofu, danaa la wax ne Baye, boo ko gisee mu dugg avion sax, da ngay foog ne ci avion la ne, waaye moom jëmmi avion bi dafay gis ne yonentu Yàlla Muhammad la.
Sallallahu alayhi wa
Air bi avion bi di daw dafay gis ne yonentu Yàlla Muhammad la.
Sallallahu alayhi
Ñi muy dajeel dafay gis ne yonentu bi lañ sallallahu alayhi wa sallama. Dëkk ya muy wàcc da ngay gis ne yonentu bi la sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Loolu li ma la ci nettali mooy genn ajam jugee na fii 63, 1963, moom Cheikhul Islam.
Radiyallahu anhu.
At moomu lu baari xew ci, doy na émission moom at moomu, doy na émission moom at moomu kese 1963, li ci xew ci Cheikh Ibrahima, ay tukkeem ak ajam ak yu ni mel ak lim ci dugal ci diine islam. Cheikhul Islam jugee fii dem Dakar. Bi mu demee Dakar, flight ni ko anglais yi waxee, embarqué, dégg nga ko, dem Paris, France, jugee Paris dem Bruxelles. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu jugee Bruxelles dem London. Bi mu eggee London ne li Abdul Malik al Qarmi qad jitu mawhinan wa ma Londonan abghi.
Est-ce que
Man de Abdul Malik, suma taalibe bi di yaay soxnaam, suñ maam Balxiis, maa ngi nuyu doomam suma xarit Sayda Ummu Hani bint Cheikh al Islam, dégg nga, ne man London taxut maa jóg.
Du sama
Abdou Malik digg guddi laa egsi si moom, waaye man London taxut maa jóg. Jàppal ne London xamut wa ma Londonon abghi fa habha xayaala.
London du sama yitte.
Déedéet. London taxut maa jóg, man gisuma sax London, man El Hadj Ibrahima radiyallahu anhu.
Taxumaa jóg. Radiyallahu taala anhu.
Bàyyi jugee London delluwaat Bruxelles, moom Cheikhul Islam.
Radiyallahu
Jugee Bruxelles dem Qahira, jugee Qahira dem Beyrouth, jugee Beyrouth dem Pakistan, moom Cheikhul Islam, lépp ci liggéeyam ci yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama.
sallallahu
Jugee Pakistan, flight ci avion, ci suba si bàyyi mi ngi tiim Inde di naaw ba ngoon mu tiim Siam, fi ñuy wax Siam. Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu, ci takkusaan bàyyi wàcc Hong Kong, jël train di daw ba guddi jot mu fanaan biir Hong Kong, xëyaat jëlaat train di daw ba takkusaan, moom Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu, mu door di duggaat avion sa suba sa bàyyi wàcc Pékin ne wa Kawlaxu taduu qad abanta rihaala.
Radiyallahu anhu. Allahu akbar.
Ne Kawlax mi ngi may xoo nag. Dama Ibrahima Niass léegi sori nga nag. Ma ne leen waaye lu mën a xew, dégg nga, li may ut ci si dëkk yi yëpp pour wan ñi nga xam ne ñu ngi tënku ci léninisme ak Karl Marx ak ñoom Napoléon, ne leen wa ma Napoléonun aw leninun wa markasun bi muhan ilayhim xalli anka xabaala kitaabun min allahi aljalili jalaaluhu qadimun wa baaqin laa yaxaafu zawala. Déglu ko yonent bi.
Sallallahu
Mu ne talaahu lfata almamuunu jahran wa yaqazatan, bàyyi na fa daa baada hada kulla qiilin wa qaala.
Allahu akbar.
Bàyyi na ay Napoléon, ay Karl Marx, ay ñoom monsieur Dayane, ay ñoom teg leen fi, amuñu téere bi nga xam ne dafay yàgg te mooy sax te moo fiy des. Moom mooy li nga li am te jàngal nañu ko ki nga xam ne mooy ndaw li Yàlla hóolu di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga wax ne xam ne wax na ne Muhammadu Abdullahi gayru mushabbahin bihi basharun man rama zalika safihi. Fii ma la ubbil, da nga ci yëgee bëgg ak Baay ci yonent Yàlla Muhammad, waaye da nga ci yëgaale ittey Baay ci yonent Yàlla Muhammad, Oustaz Hassan.
Macha Allah, fa tabarakallahu, Cheikh Ahmad Dame Niang. Mbokk yi, Gis ngeen seen télévision Futurs Médias ni ñu tàmbalee jataay bi fii ci dëkku Cheikh al Islam radiyallahu taala anhu, fii ci penc mi, fii ci pays bi, fa tabarakallahu, jëm ci li nga xamante ni moom moo di gàmmuwaat bi ñu war ko amal gannaaw ëllëg, incha Allahu taala.
Marhaban. radiyallahu
Dara du leen si ak seen télévision Futurs Médias. Ñu profité si nuyu waa diaspora bi, ndax xam nga ne jabar Cheikh al Islam radiyallahu taala anhu si diaspora bi la ñu gën a tasaaroo. Li koy firndeel mooy li nga wax rek, fa tabarakallahu, voyage bi nga xamante ni moom la def diggante Paris, Bruxelles, Londres, Bruxelles, Pékin ba Hong Kong, fa tabarakallahu, ba Pékin, Inde, New Delhi, fa tabarakallahu.
Bi Hong Kong ka min Bangkok ka jaa xadimukum.
Mu ngi noonu.
Yuwali laka al asfara.
Ki leen di liggéeyal, fa tabarakallahu, jóge Hong Kong jaar Bangkok ca Thaïlande, fa tabarakallahu, lépp rek ngir tasaale li nga xamante moom moo di l'islam, moom Cheikh el Islam.
Ndeysaan.
Kon fa tabarakallahu, buñ ko tuddee, jàpp naa ne wàcc nañu, ndax kuy tasaare l'islam ba am turu Cheikh el Islam, fa tabarakallahu, macha Allah. Mais oustaz, da am fu may ñëw.
1963 nga wax. Boobu Cheikh al Islam radiallahu anhu si zahir mu ngi am 63 ans.
63 ans.
Atu Sayyiduna Muhammad Kon hasard amul.
sallallahu alayhi wa sallam. Mu wone ci lu rëy.
Maa ngi ñëw. Waaye xam nga jamono bi ñuy waxtaanee, délégation groupe Futurs Médias mu ngi fii ci pays bi.
Ndeysaan.
Fa tabarakallahu, di indi seen barkeelu ak seen participation.
Macha Allah.
Ak seen dollinte ci li nga xam ne moo di gàmmuwaat bi. Dem nañ léegi si porte parole bi Cheikh Mouhamadoul Mahi Alioune Cissé.
Dëgg la.
Fa la ñu jóge, mu bëgg lool. Fa tabarakallahu, jaar itam si xaadimul umma.
Ndeysaan.
Xalifa bi mu bëgg lool moom itam, ñaanal groupe bi, ñaanal employé yi. Waaye itam jaare na si ñaanal réew mi yëpp. Fa tabarakallahu, ku ko gis, nee naa kuy dox nit bëgg gis nitu li Yàlla buy dox, ñëwal fii Cheikh Mouhamadoul Mahi.
Dëgg la.
Cheikh Ibrahima Niass, fa tabarakallahu.
Dëgg la. Dëgg la.
Woyof lool te diis lool.
Wallahi ndeysaan.
Wàccee boppam lool te kawe lool. Fa tabarakallahu, macha Allah, yal na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool.
Amiin.
Ndax yàggam yàqu fi dara.
Dëgg la.
Lépp ak defar la, fa tabarakallahu, macha Allah. Bàyyi Lamine, balaa may ñëw si yow, ma ñëwaat ci fa tabarakallahu Cheikh Ahmad. Cheikh Ahmad, 1963, Seyduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Ba muy génn àdduna, 63 ans la am. Baay Alxal la solution.
radiyallahu anhu. Wallahi.
Ba muy def tikkoom bu yéeme boobu, am 63 ans. Lu yéeme xew si.
Dëgg la.
1963 boobu laa bëgg nga taxaw si tuuti ak Cheikh al Islam radiyallahu anhu.
Oustaz Hassan, Cheikhul Islam 1963 muy 1963. Sama mbokki Gambien yi, maa ngi leen di nuyu.
1963.
1963.
Ñu ngi leen di nuyu waa Gambia.
Ñu ngi leen di nuyu al imam al khalifa Mawlaay Cheikh Mouhamadoul Mountakha, maa ngi koy nuyu ak njabootam. Bu ma ko nuyoo, nuyu naa waa Gambie yëpp.
Mais da nga may man tam ma nuyu sama promotion ya ma nekkaloon Tunisie.
Ndeysaan.
Dëkkoon Gambie, ñoom Mouhamed Diallo, ñoom Minte.
Dëgg la.
Ñoom Mané.
Macha Allah.
Maa ngi leen di nuyu, ñoo nekkoon Tunis doon jàng.
Dëgg la.
Sama promotionnaire yooyu.
Macha Allah.
Ca Jaamiatu Zeytuna.
Dëgg la, dëgg la. Macha Allah. Ma ne Cheikhul Islam 1963, tukki mii ma la wax ci la ko def. Tukki mii ma la wax ci la egg ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko huwa alhibbu Ibrahimu qad jaa zaira.
sallallahu alayhi La ilaha illallah.
Oustaz mu ne li nga xam ne jàngkat yi miinuñ ko, ndax boo demee ci téere yi liñ def mooy huwa alhibbu Ibrahima qad jaa zaira li ahmada xayra alalamina wa shakira.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Oustaz ne huwa alhibbu Ibrahima qad jaa zaira maqaamaka xayra alalamina wa shakira. Mu ne huwa kooku di fëgg, Ibrahimu la, qad jaa dafa dikk, zairan ngir ziyaare yonent Yàlla Muhammad.
Kon ba muy ziyaare Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafa am ni mu ñëwee.
Dafa am nu mu ñëwee.
Ak yiw.
Te nag moom Te nag moom Te nag moom at mu ne dafa am méthode bu muy ñëwee moom Cheikhul Islam.
Fëgg. Yëglu. Radiyallahu
Atam bu njëkk bi mu àndeeg chauffeur bi koy dawalal, bi muy dugg Madinatul Munawwara, daf ko ne booy dugg rek wax ma ko.
Allahu akbar.
Parce que boobu musu faa dem ci zahir.
La ilaha.
Chauffeur bi ne ko maa ngi bunti Medina, bàyyi na ko taxawal, mu taxaw, bàyyi wàcc oto bi, jël dàll yi delloo ko dàllam yi, mu jël ko dugal ko ci biir oto bi.
La ilaha illallah.
Ne ko barab sàngam mooy sama dal. Mu ne ko da ngay njëkkee dal ba wala? Mu ne ko dof mooy ñëw fii ci dëkkab yonantu bi di xaw fenn fudut ci yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko man yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ma tax a jóg.
La ilaha.
Oustaz Hassan, 63 boobu Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim am na ñum àndaloon ca aj ga. Oustaz ci la bokk, doomam Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane mii al Khalifa al Rahil ci la bokk. Nga xam ne danaa ci fàttaliku bi mu demee baay bi mu ajee ba pare, dégg nga, daal di ñëw fu mel ni Qahira, yónni papa Cheikh Ahmad Tijani ne ko jiitu ma Nigéria, ne leen maa ngi ñëw.
La ilaha.
Ndeke booba Cheikh Ahmad Sardon mu fa nekkoon def na décret boo xam ne dafa ne Ibrahima Niass ak njabootam bu ñu fi taxawati.
Est-ce que
Muy lu yéeme. 1963 la lii xew. Bi Cheikh Ahmad Tidiane eggee al Khalifa
radiyallahu anhu.
Mag ñi fa nekk yëpp ne ko hi Ahmad Tidiane, xanaa yëgoo lu xew? Président bi dafa bind décret wax ne sëriñ bi nangam ak nangam. Papa Cheikh radiyallahu anhu daal di bind moom tam yónnee bàyyi ne ko lii moo xew ci réew mi tey. Leetar bi ko bàyyi bind mu ngi nii jàkkaarloo ci mbindam loxoom. Yaa ngi gis mbindam loxoom mi nii. Lii 1963 la. Cheikh al Islam Alaaji Ibrahim dafa ne alhamdulillahi waxda wasalaamaani ala man la nabiya baada xadrat waladi al aziz al Cheikh Ahmad Tijani, waqaftu ala kitaabikum, dégg nga, waqaftu ala kitaabikum walillahi alhamdu wa inni ugaadiru alqahirata ila Lagos fi aqrabi waqtin mumkin wala taltafit ila kalaami almurjifina walmunafiqina fa inni la ataharraku illa bi iznin.
La ilaha illa Allah.
Cheikh Ibrahim ne maa ngi sant Yàlla, Di julli ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko yow sama doom ju tedd ji Ahmad Tijaani, dégg nga, gis naa sa mbind mi, waaye maa ngi lay wax ne maa ngi sant Yàlla, maa ngi nii di jóge Qahira war a dem, dégg nga, pour Lagos, pour ñëw Lagos.
Bàyyi ko Caire Égypte, war a dem Nigéria Lagos.
La war a dem Lagos.
Qahira mooy Caire.
Mooy Caire. Dégg nga, anglais yi naan Cairo. Yaa ngi dégg, Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima ne ko, mu ne ko ci waxtu wi gën a jege wi jàppandi rek man maa ngi ñëw. Mu ne ko waaye bul geesu waxi ñi nga xam ne dañoo réer wala ñi nga xamante ne nii dañoo lañ wala Ñu doye di ñi.
doye di daal ñu doye di ñi. Bu leen déglu.
Bu leen déglu. Maa ngi lay wax ne Ahmad Tidiane, man du ma yëngatu lu dul ci ndigal.
La ilaha.
Du ma yëngatu lu dul ci ndigal.
Kon mu ngi bëgg a xamal Cheikh Ahmad Tidiane Papa Cheikh radiyallahu anhu ne ko maa ngi bàyyeekoo Caire war a ñëw Lagos Nigéria, waaye na nga xam ne maa ngi koy def si kaw ma am si ndigal ba noppi.
Ndigalal yontu Yàlla Muhammad.
Sallallahu
wax na fii Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop radiyallahu anhu ñu war a tukki, mu ne ko Baraham bindal lii ma lay wax. Oustaz Baraham mu ne ma téye sama xaliba, mu ne ko uraana nasiiru wal xarakaatu kulluha bi iznin sarixin min alxadrati allati taalamuuna amraha wannajaahu muxaqaqun. Won nañ ma ne ñi ngi dem te mbooleem lu naayoo am ci sunu tukki mi réussite gi, dégg nga, ma nga jugee ca pays ba nga xam ne yéen xam ngeen pays ba, xam ngeen borom pays bi yéen, te loolu maanaa réussir na balaa ñuy dem. Oustaz Hassan, bàyyi bi mu bindee Papa Cheikh lii, dañoo toog rek 3 jours, président bi doon aaye loolu ñu ko détan ko.
Te moom moo décrété woon ne bàyyi ak njabootam tegat seen tànk.
Njabootam Tegat seen tànk.
La ilaha illallah.
Ñu daal di ko coup d'état. Biñ ko coup d'état, soldats yi récupéré nguur gi téye ko ba pare dem ci taalibe yu mag yi nga xam ne ñooy taalibe Cheikh el Islam yi nekk ci réew ma, ne leen ñun Cheikh Ibrahim lañ bëggoon a invité ci dëkk bi pour mu dimbale ñu pour dëkk bi am jàmm. Cheikh Ibrahima lañ soxla woon.
Maanaam dañ na bàyyi ñëw pacifié waat.
Pacifié waat dëkk bi, defaraat dëkk bi.
Jàmmal jàmmale ñu.
Te ñoom yëguñ sax ne Cheikh Ibrahima waaj na ba yónni doomam ne ko maa ngi ñëw. Ñoom yëguñ ci dara.
La ilaha illallah.
Nga gis ne Cheikhul Islam fa inni la ataharraku illa bi iznin, mi ngi noonu feeñ na.
Est-ce que
Baay radiyallahu anhu bi loolu xewee rek, gars yi daal di ne soldat yi effectivement sëriñ bi sax mi ngi yónnee woon doomam fii, moom mi ngi fiy wàcc. Ñu ne kon nañ ko yónnee jet privé. Ñu yónnee Cheikh Ibrahima jet privé. Cheikh l'Islam Alaaji Ibrahima daal di wàcc Lagos comme nam ko bëggee woon rek la waat réew ma, daal di ñibbisiwaat fii ci Saloum, ci Madina, ci Cheikhul Islam.
Daf si am ndigal.
Daf ci am ndigal, yëf yëpp ndigal la. Kon Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, te loolu yëpp boo ko yéemee daf la naan wa dalika kulluhu bi hubbi sayyidil mursalina alayhi salaatullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mi ngi ko wéer ci bëgg yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbëggeelam ci yonantu boobu danaa la ci nettali dara. Oustaz Hassan, 1963 gii.
Ba tey.
Ba tey baay bi mu defee tukkim yëpp ba dem Màkka, dafa fekk ñu war a nettoyer Kaaba gi pour raxas ko.
Radiyallahu.
Baay dem ànd ak buur bi Faysal, jël raxaseekaay yi ak balekaay yi ak fompeekaay yi, di fomp di bale moom Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim.
Allahu akbar.
Di raxas Kaaba gi moom Cheikh Ibrahim, moom ak buur bi ak ñi doon liggéey.
Yes.
Cheikh Hassan, Oustaz, lii lu yéeme la.
Lool.
Xam nga baay bi mu paree dafa ne leen bale yeeg fompeekaay yëpp moo tax Madina fi mooy maqalal amni wal huda, fii mooy madinatu zawil basairi, fii lu ne xew na fi ba pare, lu ne ñëw na fi. Baay bi mu paree li ñu doon fompee Kaaba ga yëpp daf koo dajale indil ñu ko fii Madina.
La ilaha.
Mi ngi nii moo ko bindal boppam moom Cheikhul Islam radiyallahu anhu, dafa ne tasharraftu bil musharakati ma maliki al Hijaz, am naa teraangaay bokk ak buuri Makka fi marasimi xaslil kaabati, ci xew-xew raxas kaaba gi. Ñu ngi nii di raxas kaaba gi. Mu ngi tolloo nag 1963, boo ko calculé dana nekk ci hijriya 1382, 1963, waaye 1382 moom la woon. Bàyyi ne wa hadihi alati, sama jumtuwaay yi ma doon fompee a ngi nii. Dégg nga ko, allati kuntu amalu biha, yi nga xam ne moom laa doon liggéey di dimbale buur bi pour ñu raxas kaaba gi.
Est-ce que
Bàyyi ne xamaltuha lit, dégg nga ko, lit tabarruki wa tadakkuri wallahu yanfauni wa yanfa biha ahli. Mu ne maa ko enu indi ko fii Kawlax ci Madina, dégg nga, ngir Ma di ci barkeloo, waaye di ci fàttali ko yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na ma ci Yàlla jëriñ man ak sama ñoñ.
Amin ya rabbi.
Te bu ne la fàttali ko, waxoon na la bu yàgg ne tazakkartu la anni nasitu Muhammadan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man damay fàttali ko yonent bi rek, waaye fàttewuma ko woon, ndax boo fàttewut waxoon na la ne raaytu rasulallahi jaada bi bugyati fa ma gaaba anni dahra barran wala bahra.
Mooy lan?
Gis naa yonentu Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi
Mbooleem lu ma soxla indil na ma ko ci sama kanam, te musut maa faddu, du ci géej gi, du ci jéeri ji, fu ma fi aw rek maa ngi ànd ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Oustaz Hassan, kooku mooy Cheikhul Islam ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Maa ngi ñëwaat si yow, Cheikh Ahmad Dame. Macha Allah, mbokk yi, loolu mooy wane ne Cheikhul Islam taala anhu, ku Yàlla nangul la, ku Seyduna Muhammad nangul la.
radiyallahu sallallahu alayhi wa sallam
Waaye moom moo ko waxoon, koo topp gis ko.
Dëgg la.
Ida saara xayru nnaasi surtout waraahu wa in xalla yawman fal masiru baidu.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo ko waxoon, nee na sallallahu alayhi wa sallam képp lay topp, moom dong.
Wan nañu ba sonn Ne mbëggeel ak Yàlla mooy mbëggeel ak yonentu bi.
moom rek.
Moo tax bàyyi booy gës mbëggeelam ci Yàlla nga koy fekk ci mbëggeelam ci yonentu bi. Moo tax magam ja maam Alaaji Mouhamad Zeynabu ne woon shaahidu xubbi rabbihi mahabbatuhu wa shaahidu bughdihi kadaka baghdatuhu. Ni ñu xamee ku bëgg bàyyi mooy ku bëgg Yàlla, ni ñu xamee ku bañ bàyyi mooy ku bañ Yàlla.
Maa ngi ñëw sew bàyyi laa min su ma daanalee aaya bi sama xel sa la dem. Aaya bi Yàlla doon na qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim.
Mu ngoog. Barakallah. Barakallah.
Moom la fa tabarakallahu Cheikh Ahmad wax léegi, Yàlla moo ko waxoon Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxal sa gaa ji bu ñu bëggee ma bëgg leen, nañ la bëgg topp la, bu ñu la bëggee topp la ma jéggal leen, yërëm leen.
Macha Allah. sallallahu Dëgg la.
Ku Yàlla jéggal yërëm la, xamal la lu mul xamalul kenn. Wattaqullah wa yuallimukumullah. Moo tax ba mu jógee Keer moom Cheikh al Islam war a wàcc Lagos, borom bi subhanahu wa taala defaral ko terrain bi ba mu set wecc.
Wallahi.
Waaye mu am si ndigalal Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu Dëgg la.
Bu nit ñi di wër alal, bu nit ñi di wër àdduna, wëral Yàlla, wëral Seyduna Muhammad Yàlla dana dajale lépp teg ko sa loxo.
sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Loolu la Yàlla defal Cheikh al Islam radiallahu taala anhu. Wax naa ko saa su nekk ñu koy répété, at mu jot yéeme ak kéemtaan manul weesu dem dëkk boo xam ne déggoo la ñuy wax, dégguñu la ngay wax, nga am fa sa ay taalibe loo xamante ni fa tabarakallahu dépassé na sa population wu dëkk. Loolu Yàlla defal na ko Cheikh al Islam radiyallahu taala anhu.
radiyallahu
Loolu li ko may mooy bëgg Yàlla, nangul Seyduna Muhammad sallam.
sallallahu alayhi wa
Waaye xam ne yitteem itam leen na képp la, mooy fexe jaam ñi fa tabarakallahu mu toj seen xol yi, ubbi ko, dugal si cofeel si Seyduna Muhammad alayhi wa sallam.
sallallahu
Baye Lamine, nga mayaat ñu dara rek ñu barkeeloo ko waat si jataay bi, ndax Cheikh al Islam moom fa tabarakallahu ak zikr kenn mënu leen tàqale ba ilaa yawmi diin, ndax moom zikr mooy woon léppam moom Cheikh al Islam.
Mukk.
Te xam naa ne fa mu tëdd boo yëkkatee zikr rek fa tabarakallahu macha Allah dana bëgg, rawatina taalibe yi nga xam ne nag ñoo fees képp àdduna fa tabarakallahu, ndax kéemtaanu Cheikh al Islam radiallahu anhu boo ko bëggee xam, génnal Sénégal si ngay xamee dëgg-dëgg nag kan mooy Baay.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Ndeysaan. Dëgg la.
Loo ñuy mayaat, Baye Lamine?
نفى عن فؤادي أحمد الأما والكربا وأثبت في ذكرى وسوق والهبا، فإن رسول الله
Skey.
sallallahu alayhi wa
أنسي وراحتي وروحي وريحاني متى أخرق الهجبا. محمد محمود وأحمد عامد عليه صلاة الله هما طهر القلب تأقر بعد رسلي وهو مقدمنا فدد بدد هاي يرى الحقل واللبا ويمردني ذكراه تورا وتارة يمردني هذا كأهوال من هبا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. سراب سوى هذا الإمام بقيعة فلا هائز الكلا ولا السم فندى، فوالله ما في القلب حسن لخيره فلا منسر لي جلا سوى سيق أحمد ولملا وهاس القطب وارث أحمد به جمال هم هامد مبتدا فتجليه تورا سا جمال وتارة جلال فيبقى الجيس مقدرا تراه إذا ما جئته متحققا
Ndeysaan.
بأوصاف صدق سيدا النهم سيدا. فقلت له كل رجال قفتهم متى سبت قد ملك بملك المسودا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، برهام لا إله إلا الله. ببرهام أكلي ثم سربي وملبزي وإراد قلبي فهو كله وجملتي بين لساني والسمع ثم هيني وكلكلي وغاية بصري في حضوره وغيبتي. أيا رب فاجعلني وصال هبله بيوم مزدهري ويومه وليلتي. مرادي كوني سيقي بلا عين هينه بلا سنية كلا لقد جل منايتي. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحبه الله كرامنا بررة. لا إله إلا الله، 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 الله لا إله إلا الله، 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 الله إله إلا الله، لا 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 إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله إله إلا الله.
Macha Allah, Baye Lamine Ba, yal na Yàlla nangu, Yàlla wéral baat bi si daraja Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk mi ngi noonu, ñu ngi fii ci Medina Baye, dëkku Cheikhul Islam radiallahu taala anhu, fii ci pays bi fa tabarakallahu, fa seenee ànd ak yéen ba gàmmuwaat gi fa tabarakallahu, incha allahu taala, ak seen télévision Futurs Médias. Xam ngeen ne gàmmuwaat bi incha allahu taala dara doo ci umpu. Boobaak léegi ñu ngi ànd fa tabarakallahu Cheikh Ahmad Dame fa tabarakallahu da waxtaan Cheikh al Islam radiallahu taala anhu ak Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak ay qasaidam, ak ay bindam, ak ay njàngaleem, moom Cheikh al Islam digganteem ak Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ahmad, Ñu ñëw ndëkk ci fa tabarakallahu macha allah himmatu cheikh li nabi sallallahu alayhi wa sallam.
Marhaban.
Yitte bi Cheikh al Islam jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax nga ñu 1963 ya nga xamante ni fa tabarakallahu moom moo si xew, waaye dem na ba cofeelam moom Cheikh al Islam radiallahu anhu dem ba ci li nga xamante moom di gàmmu ak gàmmuwaat.
Dëgg la.
Yitte Cheikh al Islam radiallahu anhu digganteem ak rasulullahi Ku dul moom, Bëggul ku dul moom, Bëggul ku dul moom, mu jaral ku la ne moom Cheikh al Islam radiallahu taala anhu.
sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan. Wallahi. Baay Oustaz Hassan, itam yëpp mooy yonentu Yàlla Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg nga, mooy ay ngoonam, mooy ay subaam, moom mooy li muy nàmpatal ay taalibeem. Ba Cheikhul Islam ci tagg yonentu wax na la ne, dégg nga, wa rutbatu kullul maadixiina qasiratun li idraaki ma indi fa sabqiya yarsaxu. Man mboolem kuy tagg yonentu bi rek darajaam boo ko indee suma kanam dafa ndaw.
Sallallahu alayhi.
Ndax man sama jiitu, dégg nga, loolu dañ koo signé. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu waxal na boppam ne kii atte ci tribunal yi mbëggeel atte na ne man maa raw. Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima, dégg nga, qadaali qaadi lxubbi wa huwa mubarrazun bi anni lmujalla bi xubbi ahmada.
Est-ce que
Kii atte ci tribunal yi mbëggeel atte ne na man Alaaji Ibrahima maay ki raw, te kooku kuñ xam la, wa mubarrazun.
Kuñ xam la, ku feeñ la, nëbbatuut, te mooy yonentu Yàlla Muhammad alayhi wa sallama.
sallallahu
Kooku atte na ne man Alaaji Ibrahima man maa raw ci bëgg yonent bi. Loolu tax.
Kon daal doguma la, bàyyi daal moom ne bëggul kenn sax ku nekkaan diw moo la gën a bëgg yonent.
Déedéet, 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 déedéet.
Moom daal mooy numéro 1.
Nee na wa man raama darki fi ishtiyaaqi nabiyina faqad raama amran mustaxaalan muharrama.
sallallahu alayhi wa sallam
Képp kuy ut jot ma, jot ma la wax de.
Waaw.
Ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi ut lu jom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kaman raama maskal badri yawmin bi asbuin. Mu ngi mel ni koo xam ne dafay tëb naan dafa bëgg a laal weer wi. Wa man raama awdal amsi yawman wa aywama. Wala koo xam ne dafa bëgg démb bi passé mu delloo si ko wala ay démb.
Loolu de mooy dëgg dëgg mustahil.
Xam nga loolu mooy mustahil.
Mënta nekk.
Bàyyi ne ku mënut lii mënoo maa dab ci yontu Yàlla Muhammad.
15 septembre 2024.
Dëgg la.
Dootul ñëw ba ilaa yawmi.
Du ne moo tax mu ne woon udriku man mada wa afutu man baqa.
Laa ilaha illa.
Maanaam ñi gontoon dab naa leen te ñi xëy moom, maanaam ñi xëyoon dab naa leen, waaye ñi gont duñ ma gis, duñ xam sax fu maaw. Loolu ci laa daan wax ma ne wërëm garab boo fekkee wu tàmbali bi doo xam ku raw.
Déedéet.
Déedéet, doo xam ku raw.
Wala nga dëgër fit lool.
Waaw, wala nga dëgër fit, te ku dëgër fit ay waxam jët jàpp.
Macha Allah.
Cheikh Ibrahim itteem ci yontu Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Da nga gis bu gàmmu jege siwaan, daana bind waa réew mi.
Moom Baye.
Moom Cheikh Ibrahim.
Radiyallahu anhu.
Daana bind waa Saalum, rawatina waa Kaolack gi nga xam ne nit ñi ñoom lay fekkeele si. Li ma gën a éem ci leetar bi Cheikh Ibrahima bind radiyallahu anhu ci wàlli gàmmu bokk na ci ne man li may fere ci gàmmu di ko lexal gan yi dama ko xeeb te maa ngi koy tuubal Yàlla. Cheikh Ibrahima Niass nii la ko waxee, te maa ngi ciy tuubal Yàlla. Mayu ma ndigal benn mag muy ray ay ganaar ak ay bëy ak yu ni mel, rey leen nag wala lu ko kawe.
Ngir
gannaaw bu ngeen reyee nag ak gëlëm nag, ku nekk rayal lu la neex.
Ngir teral gan ñi si guddi yonent
teral gan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne dama koo xeeb, man dama koo xeeb.
Ak li mu si doon def ni mu bëree.
Ak li mu ci doon def yëpp. Bàyyi bind na ñenn ci muqaddam yi ci Gaana, dégg nga, Nigeria ak yu ni mel, di leen sant pour ñu taxawal gàmmu. Ci lu gaaw rek laa la koy laa la ciy jaaral. Bàyyi daf leen nuyu ba ne ila awlaadi ibnu Makranta, nga jëm si sama doom yi nga xam ne ñu ngi leen di ooye famille Abdullah Makranta. Bàyyi ne ki ñuy wax ibnu Makranta kenn la ci ñoom, Abdullah ku ñuy wax ki nga xam ne mooy buuri dëkk bu ñuy wax Degumba, ak ku ñuy wax Abdul Mumin ki nga xam ne mooy buuri Gunja, dëkk bu ñuy wax Gunja, ku ñuy wax Alxaaji Abi Bakar Bunda ki nga xam ne mooy buuri Nuppi, dëkk bi ñuy wax Luppi. Boo demee ca bàyyi fi muy limee xeet ya, awaluhum hawsa wa ahlu jarma kada dagum bel xayru fihim amma wa jaani yoroba. Dégg nga, da nga fekk ca biir nuppi mii, dégg nga, Cheikh Ibrahima di leen lim radiyallahu taala anhu. Bàyyi ne wa ixwanuhum ahlul watan, ak seeni bokk waa réew ma yëpp. Waffaqana allahu wa iyaakum jamian lima yuhibbu wa yarda. Maa ngi ñaan Yàlla mu dëppale ñoo lim bëgg te gërëm ko. Wa daa bi mannihi wa karamihi qulubuna almarda, musaafara ci xéewalam ak teraangam sunu xol yu feebar yi.
Est-ce que Lu mu wax?
Déggal Baay. Baay bi mu leen nuyoo dafa ne asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, kama uxitukum ilman, maa ngi leen di nuyu comme ni ngeen ko xamee rek, bi wusuli risalatikum ilayna, ne seen leetar bi egsi na ci man. Dégg nga, bàyyi ne taassaftu jiddan lima qara'tuha id tuabbiru an iljahiliyati tamaman. Dégg nga, cheikhul islam Alaaji Ibrahima booba mi ngi doon régler benn problème bu fa xew boo xam ne xeet yi dañ gis ne ñoo gën yii, xeet yi gis ne ñoo gën yaa, ñii gis ne duñ moroomi ñaa. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ca biir leetar ba da nga fekk ci gàmmu lay daanu si, waaye da ngay fekk mu wax leen ne fal islaamu laysa fihi jinsiya wala watani.
Maanaam mbirum xénophobie daal moo fa amoon. Xeet bii moo gën bii, bii naan maa gën bii. Mu ne leen l'islam amul gënalante.
Amul gënalante moom cheikhul islam. Waaye lii yëpp daf leen di daane si ci gàmmu moom Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, ci ni ñu war a taxawoo gàmm, te buñ xamee xaq gàmm danañ xam ne kenn warta yëkkati sa mbagg ne maay kii wala maa gën lii wala lii wala laa.
Xeebante
Dégg nga, bàyyi ne al muslimu yantasibu li islaamihi.
Dëgg la.
Laa li jinsi.
Dëgg la.
Déggal cheikhul islam. Moo tax fan yi maa ngi dégg benn imam ci Kuwait, dégg nga, muy wax ci Cheikh Ibrahim, mu ne maanaam moom dafa contre Baay, bañ ko ba bi mu ko tafee nanguwut a tudd turu Baay. Mu ne unzur hada cheikh alladi asqata takalifahu jamian wa qaala الذي كلفه ربه وقال هو لا يصلي ولا يصوم ولا ولا ولا.
Subhanallah, maazallah.
معاذ الله، لذلك هو لا يعلم.
Wallahi la ya'lam.
ولا يدري أي شيء.
La ya'lam wala yafham.
ولا يفهم.
Wallahi.
ولا يأتي إلى هنا الشيخ الذي قال في حقه هكذا، هو الذي بنى هذا المسجد الجامع الكبير.
والله. Wallahi.
وكل وقت صلى فيها أكثر من 100 شخص.
Allahu akbar.
وقال هذا الشيخ ولا يصلي، وقال هذا شيخ الإسلام قال هذا.
Wa adxala fi lislam mi'at al alaf.
مئات آلاف، مئات آلاف. هذا الذي قال هذا في حق شيخ الإسلام، كم عدد دخله في هذا الدين؟ كم عدد؟ لا أعرف.
ممكن حتى لم يدخل حتى واحدا في الإسلام.
حتى واحدا في دين الإسلام. وهذا عديم الشرف جلس وقال هذا الشيخ قال كذا وكذا، وألف كتابا يسمى ب السر، السر، قال السر. أنا لا أدري هذا الكتاب، لا أعرفه.
لأنه ربما يقرأ القرآن ولا يتدبر.
ولا يتدبر ولا يعرف حد ولا يعرف حق هذا الشيخ.
عليه أن نرجعه يعني إلى قوله تعالى: واتقوا الله ويعلمكم الله.
ويعلمكم الله. هذا الشيخ الذي قال في حقه هذا الأقوال الدنيء، هذا الأقوال السفيه، هذا الأقوال، قال: المسلم ينتسب لإسلامه لا لجنسه ولا لوطنه.
Allahu akbar.
وأدخل هذه الفترة فقط.
هذه الفقرة فقط. تكفي يعني لرد هذا الإمام.
لرد هذا الإمام. لرد هذا الإمام.
والله.
Naam, Oustaz Hassan, kooku li ma ci doon wax rek mooy ne imam boobu nga xam ne mi ngi doon wax ci xaqi Mawlana Cheikh al Islam, di wax ne bàyyi du julli, du nangam, du nangam, dégg nga, wàccee na mbooleem togg yu ko xam ne boromam togg na ko. Bàyyi moo tabax jumaa ji. Bàyyi moo wax waa Nigéria, waa Gaana googu nga xam ne ñu ngi doon wax ci affaire xaskan, di commencé ne leen jullit du xaskanoo ci xaskanam, waaye dafay xaskanoo ci diineem, du xaskanoo sax ci réewam. Moo tax Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu Daawut dem ci benn réew di leen wan ne man un Sénégalais laa, daf naan leen man jullit laa.
Radiyallahu anhu. Moom dafa comprendre, xanaa beneen baay lay wax, waaye du baay bii dugal ay junni junni nit ci l'islam.
Déedéet, déedéet. Comprendre Comprendre fii ci tante bii.
Est-ce que
Benn waay jugee na Ndar, bi mu taxawee fii dafa saaga ndey, ñëpp di ko dégg.
Hasbunallah.
Ñu ne ko looy saaga? Mu ne man sëriñ bii dafa am ku ma waxoon ne benn sëriñ la bu nekk diggante Gambie ak Sénégal di propagande nit ñi. Man xaw ma woon ne nii la xamee xam-xam.
La ilaha illa Allah.
Benn ñaari imam, kenn ki Tchad la dëkk, kenn ki Soudan. Kenn ki di dingat Cheikh Ibrahim ne dafa dégg ne duy julli. Dégg nga, bi ko moroom ko forcé ba mu ñëw seeti Cheikh Ibrahim, daa fekk timis juste jot. Bàyyi jóg di leen jiite.
Est-ce que
Bi bàyyi jàngee Fatiha, jàng qul a'udhu bi rabbin naas, waa ji mu ne, waajee ko nettali, mu ne ma ne sama xel, kii du faqih, kii bu jàngee qul a'udhu bi rabbin naas ban saar la ci war a teg? Te faqih yi liñ xam mooy da ngay njëkkee saar bis kaw mu jëm bis suuf. Dégg nga, bàyyi jàng suratu naas raka bu njëkk bi, jugaat beneen raka bi mu jàngaat suratu naas.
Allahu akbar.
Moom Cheikhul Islam mi ngi tontu xelam waa ji.
La ilaha illallah.
Waa ji bi mu paree ba dem ca ëllëg sa, moom moo wax xaritam bi ne ko kaa ñu dem ci sa waa ji seeti ko.
Ki nga naan du julli.
Waaw, ki mu doon wax ne du jullit moom. Moo mujj wax xaritam ba ne ko, duut xarit bi nga xam ne taalibe Baay la de.
Waaw.
Moo ne xarit bi ne ko kaañ dem seeti sa waa ji.
Est-ce que
Dañoo ñëw jub Cheikh Ibrahima nag, bàyyi ne ma xool leen rek ñu fannaaw.
La
Egg ci pays yàlla bi. Cheikh Ibrahim moo ko bind. Dégg nga ko, Ali Jaag wa Mouhamad Garma rabbaytuhuma bi ummi aynayya. Ali Jaag ak Mouhamad Garma, man maa leen tarbiye ci suma ñaari bët yi. Dégg nga, parce que moom moo am ndigal ci pays ba. Dégg nga, ba ne borom bi subhanahu wa taala may na ko tasrif ba nga xam ne bu ne in qultu kun yakun.
Kon waaj Waaja xam nga lu ko daloon.
Dégg nga.
Lu dal gaa yu bari léegi.
Dëgg la.
Xam nga bari waay ne léegi si jamono ñoo xam ne nopp la ñuy gisee.
Dëgg la. Dëgg la.
Duñ gisee bët.
Duñ gisee bët.
Maanaam liñ leen wax si nit rek, loolu la ñuy jàpp.
Ndeysaan.
Moo tax ma ne nopp la ñuy gisee.
Dëgg la.
Te nit luñ la wax si moom, bàyyi ba nga gis ko.
Dëgg la. Hitte jooju nga xam ne moom laa lay wax, xam nga moom doxut pour seeti koy Cheikh al Islam mii ñu koy tilimalal. Doxut ci, waaye hitte bàyyi ci yontu yàlla Muhammad nee na fal islaamu laysa fihi jinsiya wala wataniya.
Sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar.
Islam amul affaire xeet. Al muslimu ya, dégg nga, mu teg ci ne wa fihi yaqul baadu sahabati, xam naa Salmaanul Farisi lay wax.
Radiyallahu anhum.
Ne waxoon na ne abi al islaamu la abali siwaahu ida iftaxaru bi qaysin aw tamimin.
Est-ce que
Man sama baay mooy l'islam, aw ma beneen baay bu fekkee da ngeen di puukarewu giiru Qays wala giiru Tamim wala yu ni mel. Baay ne fa innahu nawwara allahu bihi huda jamii al aalami laysa fihi xudud.
Dégg nga, moom Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim ci l'islam moomu. Te buñ ne l'islam mooy jëmmi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la Yàlla leeree mbooleem, leeralee mbooleem aalam bi, te amul xadd, amul dayo. Moom leer googu, Baay radiyallahu anhu daal di ne leen: maa ngi leen di wax ne, dégg nga, islam bii li nga xam ne moom la ñu hadis yi wax mooy laa fadla li hawsawiyin ala gayrihi wala li dagom bii bal wala li arabi ala ajami illa bi taqwa.
Allahu akbar.
Nee na hawsa gënut dagom ba, arab gënut ajam, lu dut ci ragal Yàlla. Moom Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu. Waaye fi mu mujjee ak, dégg nga, mbokk taalibeem yooyu nga xam ne moom mooy ñooñu ma la limal, Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima daf leen ne na ngeen taxawal gàmmu te xam xaqi gàmmu. Nettali ñu benn imam bu ñuy wax imaamu Nasafi, ni nga xam ne noonu la waxee ne noonu la Yàlla bindee yontu Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla dafa ne: hadihi hadiyati ilaykum faarifu qadrahu wa azzamuhu. Lii mooy sama hadiya ci yéen, xam leen xaqam dëgg-dëgg te ngeen màggal ko.
Macha Allah.
Oustaz Hasan.
Labayk.
Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim, weeri gàmm ci la bindoon pour jox nit ñi itte, ngir moom hitteem ja moo gën a xir gaynde mbooyo guy buur, karaama yaa gën a rëy du sugal fu yuy dóor. Ci la bindoon ne: alhamdulillahi alladi jaala al ixtifala bi mawlidihi sharif amanan fi dalika al aam.
Macha Allah.
Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo def màggal juddug yonantu bu tedd bii di garanti ci bépp xay ak bépp problème ak bépp feebar ci at mii.
sallallahu alayhi wa sallam
Bu fekkee at mi mu ko doon wax la, ñun ñu ne ci 2024 mën nañoo mucc ci coronavirus, mën nañoo mucc ci leneen ak leneen ak problème yi, ndox yi jël réew yi. Ñu ngi masawu ci waa dëkk bale di Touba.
Touba.
Ni nga ko waxee ci tàmbali ba.
Macha Allah.
Ak feneen ak feneen. Dégg nga problème yi xew ci àdduna bi yëpp. Cheikhul Islam radiyallahu anhu wax na ne mucc amut.
Radiyallahu taala anhu.
Te leetar bi ma la njëkk a wax dafa ne maa ngi leen di wax ne ñàkk bu mu leen taree ñëw, rafle bu mu leen taree ñëw gàmmu si.
Allahu akbar.
Mu ne ak lu dul loolu. Man nag lu dul loolu la li ma ko firee mooy feebar sax bu mu la taree dem.
Noonu nga ko déggee?
Man noonu laa ko déggee.
Macha Allah.
Xam nga li tax ma déggee ko noonu mooy bu fekkee boo ñàkkee, bàyyi nee na xamukaay amut lu dul ci buntab Yàlla bi ñuy wax yontu Yàlla Muhammad.
Radiyallahu. Sallallahu alayhi wa sallam.
Bàyyi ne maanaam solu ba ne jungu taaru amut lu dul ci buntab Yàlla bi ñuy wax yonentu Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi
Moo tax wa xayruhu googu nga mën cee déggee ne wérit munta amee lu dul ci buntab Yàlla bi ñuy wax buntab yonentu Yàlla Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallama, mi nga xam ne Baay moom la xeexal ba génn àddina.
Est-ce que
Baay dessin xal ñu ko ni nga xam ne noonu la yonentu bi mel sallallahu alayhi wa sallam. Baay fii la toog dégg benn waay boo xamante ne nii dañ dafay diingat Seydi Ahmad Tidiane.
Chérif.
Boo xam ne dafa taalifoon benn téere boo xam ne jàngkat yëpp dañ koy jàng ci naxu, muy iddi yi alkum lii nii. Baay dafa taalif, dégg nga, sarf, kitaabu tasrif ci naxu, wane ne man du ma ànd ak kuy diingat Seydi Ahmad Tidiane, du ma jàng téereem, du ma ko jàngale. Ba pare ne teg leen ko fi ngeen jàng lii, ndax ku diingat Seydi Ahmad Tidiane mooy kii diingat yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz Hasan, Cheikhul Islam itteem ci yonent Yàlla Muhammad jugee na fii bis fii Medina fii, jël avion.
sallallahu
Bu doon man la, danaa xool ndax sama tukki mi dana neex, ma am ay dërëm yu ma indiwaale, yu ma rafetalee suma kër, wala yu ma tabaxee, wala yu ma jëndee. Xam nga lu ko yóbboon? Dem ci buuri Makka ne ko: jëlal sa xalimba gi nga bind signé, ndax yaay buuri Makka di buuri diine islam, nga bind signé ne bisi gàmm bu ko kenn liggéeyati. Déggal bàyyi ni mu fonke yonent Yàlla Bindal décret ne bisi gàmm bu ko kenn liggéeyati.
Nga jël décret. Chemin payé. Chemin payé.
Chemin payé. Dégg nga, Cheikh l'Islam Alaaji Ibrahim ci Égypte nga xam ne mooy asimatul ilmi, borom xam-xam yëfa gënoon a mag, wax nañ ko ne ñun daal gis nañ ne waa ji itteem ci diine islam ak yonent Yàlla Muhammad, ñun oboo ñu tëdd nelaw rek. Ala annana mutma'innuuna fi mustaqbali l islami ma daama fi l islami amsala dayfina al azim cheikh al islam Alhaaji Ibrahima radiallahu anhu. Hittey bàyyi ci yonentu beeg diine islam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dafa am benn jigéen bu ñuy wax Seyda Amina, mi ngi dëkkoon Nigéria. Docteur Amina, docteur yi gën a mag ci Nigéria la woon. Dafa toog rek benn feebar dikkal ko, muy feebari biir. Mu lottu ci faj ko, mbooleem docteur bu nekk Nigéria lottu ci faj kooku. Benn taalibe Cheikh Ibrahima bu fa nekk bi gaa yi wëree ba sonn te ku bàyyi ji buur la, mu ne leen: man de xam naa koo xam ne lu ne la mën a faj.
radiyallahu anhu, Est-ce que
Ñu ne ko ah, mu ne waaw. Ñu ne ko waxal ñu ak moom. Taalibe baay boobu wax ak Cheikh al Islam. Bi mu waxee ak baay, baay ne leen waaw, mën naa koo faj kay.
Buur bi ne ko kii bu fajee sama doom ji, lum soxla ci dinaa ko jox lu mës a gis ci dundam ki. Bàyyi na ko maali wali dunya.
La ilaha illa.
Man awma soxla ci àddina. Déglu ko ak yonentu Yàlla Muhammad.
Sallallahu.
Man awma soxla ci àddina. Man benn weexal rek laay laaj. Bu fekkee am na ko, moo faj doomam ji. Mu ne ko luy weexal gi? Mu ne ko islaam.
La ilaha.
Bu fekkee ne su ma ko fajee dana dugg ci diine ji mook doomam ji rek, ma faj ko.
La ilaha illallah.
Bu doon man la, dama naan man nekk naa millionnaire wala milliardaire, milliardaire, ah, tabax ay jënd, tabax ay kër, jënd ay oto. Noos.
Waaw.
Dégg nga, ñu ne waa ji léegi mi ngi ci dara, ki kay ñaanam nangu na léegi, macha Allah. Bàyyi ne man sama weexal mooy l'islam.
La ilaha illallah.
Gaa yi ne waa bàyyi ji ne ko waxuma man de, waaye mboolem ku ma xilif, soo fajee sama doom ji doona dugg ci diine ji. Néegu banqoo bii lañ ñëw, néegu banqoo bii, jël seen avion ñëw wàcc.
Fii.
Ñëw néegu banqoo bii.
La ilaha.
Dégg nga ko, dégg nga, xusuuri madina shaamun. Dégg nga, néegi banqoo bii ngay gis, nga xam ne ci la daan tëdd buur ak baadalo, président ak koo mën a doo, lu sa garaat fort fort, boo ñëwee ci néeg bi ngay dugg, néegi banqoo bii.
Moo tax boo demee seeti xaadimul um rek, sa xel ne dal dem.
Sa xel dafay dem ci sëriñ bi.
Wallaahi lazim.
Dégg nga, moo tax daaw na xamu ministre des affaires étrangères, dégg nga, bu Nigéria, bi mu njëkkee ñëw fii, oustaz mu ne dafa toog ci buntu néeg baay sëgg rek. Oustaz mu ne ma fekk ko fa, ne ko daaw na lan la? Mu ne ko dama rus. Mu ne ko looy rus? Mu ne ko man old man de, daaw na waa Gaana la. Mu ne ko old man, ñoom bàyyi old man lañ ko doon ooye, dama foogoon ne moo dàqale kër ci àddina bi. Ma ñëw ma gis ne këram ban la banxoo. Ma xelaat man daaw na mii nga xam ne tekkiwu ma dara fa Yàlla. Dégg nga, sama étage ya nam toll ak sëriñ bii néegi banxoo bii.
Mu rus.
Mu ne oustaz mu ne mu rus. Oustaz mu ne mu fëgg ko ne ko sëriñ bi moo tànn lii, waaye ku mën a tabax ay château, demal nga tabax ay château, lii du benn problème. Ma ne Seyda Amina bi mu ànd ak njabootam gi ñëw fii, biñ ñëwee dañoo toog rek, Cheikh Ibrahima kurusam gi. Moo tax Oustaz Hassan, maa ngi wax ne bépp tiijaan boo xam ne yaa ngi respecté say wazifa ak say xadara ak say laazim, koo gis biiram bii di métti, bu dee feebar bi ay at la sax, nga xam ne lottu na ci faj, jëlal sa kurus gi xooj ko si ndox jox ko mu naan, dafay wér. Barke Alxaaji Abdullahi, man maa la wax lii.
Radiyallahu.
Dafay wér. Cheikh Ibrahima kurusam gi la jël rek xooj ci ndox, continuer jàmmalante jàmmalante ba yàgg rek mu génnee kurus gi ne jox leen ko mu naan ko. Ñu jox ko mu naan ko, mu waccu ci kanam sëriñ bi. Bi mu waccoo am lu génn di dox. Bàyyi ne jàpp leen loolu ngeen delloo ko ci géej gi. Kon moom xam na fi affaire bi jógee. Jàpp leen loolu ngeen delloo ko ci géej gi.
Waxul ngeen yóbbu ko, mais ngeen delloo ko.
Ngeen delloo ko ci géej gi.
Lu ñuy delloo fa mu jóge woon.
Fa mu jógee lañ koy delloo.
Dëgg la.
Buur bi invité Cheikh Ibrahima radiyallahu taala bi mu ñëwee, ñoom ñëpp ñu bokk tuub dugg ci diine ji.
Radiyallahu taala
Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim nii la ittee woon yontu Yàlla Muhammad, nii la ittee woon diine islam, waaye nii la ittee woon ñoñ l'islam. Ba ne man bët bi may xool doomu aadama, kenn du ko xool doomu aadama di ko bañ, ndax moom waxuma la awliyaa yi, waxuma la aqtaab yi, waaye aqtaab yi sax idan dahishal aqtaabu, dégg nga, fay dahishal aqtaabu yawman bi mashhadin ra'aw ni woon xaadu ilayya wa axlasu. Mboolem xutbu yi bu ñu jaaxlee pour fu ñuy xaw, man la ñuy gis, man ma téye si seen loxo di leen ommat ñuy dem. Moo tax fi may daanelee mooy baayam ji nga xam ne kenn xamut mooy lan, Mawlana Alxaaji Abdallah Nga xam ne baay moo ne mooy sama way jur, man mooy ki nga xam ne moo ma toppatoo, moo ma yar.
Ñas radiyallahu.
Doomam Alaaji Abdullahi nekk na di dem Màkka, mu ne ko Alaaji, boo demee bul fàtte sa tooma, sa maam ki ma la tuddee. Maa ngi lay wax ne lépp loo ñu gis ñu ne xasaka la ci mbaaxam gi.
Allahu akbar.
Xasaka la ci mbaaxam gi.
Allahu akbar.
Bàyyi mu ne benn waay ca Fuuta ak Gine moo ko nettali, bés dafa gént taxaw rek, mu ne mu gis di xool maam Asu Jànqa ca aljanna, mu ngay dund xéewal gu rëy.
Radiyallahu anhu.
Mu ne ñun ñu taxaw di xool maam Asu Jànqa mel ni kuy stif, dañuy stif. Mu ne ñu geesu rek seen yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ak maam Alxaaji Abdallah ak mbooloo ñi ngi ànd di ñëw. Bàyyi mu ne waa ji ne ko yonentu bi mu egsee huwa la yatakallam shay.
Sallallahu alayhi wa
Yonentu rek dafa ñëw rek taxaw, waxu dara. Mais Alaaji Abdullahi moo ne leen atataajabuuna bi amri xalilati Aïchatu, da ngeen a yéemu ci mbiram sama soxna Aïcha? Ñu ne ko waaw waaw, ñun koy yéemu nañ ci. Mu ne kulluha bi barakati ibniha Ibrahim. Maa ngi leen di xamal ne Aïchatu jànq xéewal gi muy dund aljanna yëpp ci barke doomam la Ibrahima Ñas.
Radiyallahu.
Ba pare teg si ne leen qul li Ibrahima, bu ngeen demee waxal leen ma Ibrahima ne ko inna Allaha wahabahu bi gayri kasbi ahadin, Yàllaa ko may lim ko may, Kenn fàggulut ko ko kenn.
Macha Allah.
Kon cheikhul islam, ni ko Papa Ousseynou doon waxee, mooy maa tay ak yàlla gi.
Papa Ousseynou.
Papa Ousseynou Niass, maa ngi nuyu njaboot Coobare ak yàlla gi.
Coobare yàlla gi. Macha Allah.
Mu ne Baay mooy maa tay ak yàlla, moo jël rek Cheikh Ibrahima rek ne man maa tay, maa la jox lu ma joxut kenn. Te boo xoolee rek da nga xam ne Baay li ko yàlla jox jox ko kenn.
Macha Allah.
Radiyallahu taala anhu sa Hasan.
Cheikh Ousseynou Niass radiyallahu taala anhu, coobare yàlla gi. Mooy sëriñu Cheikh Abdourahmane Ndaw Al Karim.
Dëgg la.
Fa tabarakallahu, macha Allah.
Moom la bàyyi ne woon Huseynu man awjaba sayri ila tilka alqura xashyatan an yudallala.
Macha Allah.
Axaztuhu arudduhu lil maktabi ya rabbi fansurni wa tu'li mansabi.
Cheikh Abdourahmane, boo tuddee coobare yàlla gi rek, Cheikh Ousseynou rek mu daanu.
Ndeysaan, kon dana daanu tey.
Daanu na leer Cheikh Cheikh Ousseynou rek la bëgg, macha Allah.
Kon dana daanu, macha Allah. Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Macha Allah, yal na yàlla yokk leeram.
Amiin ya rabbi, amiin.
Si barkeem.
Amiin.
Mu ngi noonu, fa tabarakallahu, waxtaan wi mën nañ ko tënk rek ci Wa man awfa bi ahdihi min Allahi fastabshiru bi bay'ikum alladi baayatum bi wa dhalika huwa alfawzu alazim.
Dëgg la. Dëgg la.
Yàlla moo ko wax, alquran la. Yàlla nee ne la ngeen déyante ak seen borom, bu ngeen ko matalee rek, baax la fii, baax la fële.
Dëgg la. Wallahi, dëgg la.
Waaye alfawzul azim moom, ku ko yàlla defal, fa tabarakallahu, macha Allah, boo xoolee Cheikh al Islam rek Anhu, xam ne am na alfawzul azim.
Radiyallahu anhu. Wallahi.
Fa tabarakallahu, lii nga xamante ni fa tabarakallahu Cheikh Ahmad moom la ñu andil, bàyyee mu bàyyee ko ci Cheikh al Islam Anhu, ku am cër sa yàlla, ku yàlla nangul, ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Moom moo ko mën a am.
Radiyallahu anhu. Sallallahu alayhi wa sallam.
Te Cheikh al Islam yooyu yëpp am na ko.
Dëgg la.
Yàlla nangul na ko, Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nangul na ko, waaye itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa tabarakallahu, macha Allah, ku xool Cheikh al Islam xam ne bàyyiw ko.
Dëgg la.
Fa tabarakallahu, macha Allah. Mbokk yi, li ñu cëraloon si wàllu waxtu jeex na.
Ndeysaan.
Li olof di wax, waxtaan bi neex na, waaye xam ngeen ne lii premier plateau la, plateau yaa ngi ñëw.
Dëgg la.
Fa tabarakallahu, danañu waxtaane Cheikh al Islam Si anam bu nekk, danañu waxtaane dimension am moom Cheikh al Islam, digganteem ak borom bi subhanahu wa taala.
Radiyallahu anhu.
Danañu waxtaane xam-xamam moom Cheikh al Islam, lañ ca xam, radiallahu taala anhu. Danañu waxtaane diplomatie am moom Cheikh al Islam radiallahu taala anhu. Danañu waxtaane digganteem ak këru diine yi nga xamante ni fa tabarakallahu ñoom la bokkal réew mi, fa tabarakallahu, macha Allah.
Lu am solo.
Danañu waxtaane digganteem ak chef d'état yi, ndax bari waay na si ñoo xamante nii fa ñu toogoon, fa tabarakallahu, loxo Cheikh al Islam radiallahu taala anhu jógo sa si ndimbalal borom bi subhanahu wa taala. Waaye itam danañu waxtaane Cheikh al Islam radiallahu taala anhu ca yar ak ay valeur yi nga xamante ni yaakaar naa ne tey Sénégal, fa tabarakallahu, soxla nañ ñu andiwaat xeeti valeur ak vertu yi nga xamante ni ñu commencé rëcc. Waaye ngal la sant yàlla ba ñu amee borom tëraay bu njëkk bi, moom Mawlana Cheikh al Islam Alxal la solution, ki nga xamante ni moom mooy l'universel, ndax wooteem bi tasaaroo na àddina yëpp, moom Ñas Kumba Abdallah, fa tabarakallahu, macha Allah.
Radiyallahu anhu.
Cheikh Ahmad, dañ lay bàyyi nga tëj jataay bi si kàddu yu mujj.
Ndeysaan.
Boo paree ñu joxaat fa tabarakallahu Baye Lamine, moom itam mu tëjaat jataay bi si zikr rek.
Dëgg la.
Fa tabarakallahu, macha Allah, kàddu gaa
Ndeysaan. Maa ngi koy tëjee benn xadis yonentu yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonentu bi
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dafa ne woon Xuzayfata bnul Yamani, ne ko: yaa Xuzayfatu, maa ngi lay wax ne inna fi kulli taifatin min ummati qawman shu'athan ghubran iyaaya yuriduuna wa iyaaya yattabi'uuna wa kitaabullahi yuqimuuna, ulaika minni wa ana minhum wa in lam yarawni.
Est-ce que
Lii boo demee ci tafsir Qurtubi da nga ko fa fekk. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: Xuzayfa, sama kuréel gu nekk ci suma xeet, da nga fa fekk ñoo xam ne boo leen xoolee mën naa am sax amuñ yére yu rafet.
Sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que
Mën naa am sax boo leen xoolee ñu xaw a poussière wala yu ni mel. Maa ngi lay wax ne ñooñu man rek lañ bëgg, man rek lañ namm.
Est-ce que
Maa ngi lay wax ne ñooñu man rek la ñuy topp.
Est-ce que
Iyaaya yatbauna, man rek la ñuy topp, waaye sama téere bi rek moom la ñuy jàng, moom la ñuy taxawal, moom la ñuy jëfee ay ndigam ndigalam. Yonentu bi ne man ñooñu ci man lañ bokk, manit ci ñoom laa bokk. Oustaz Assane, man maa ngi seede di gëm di dëggal ne cheikhul islam ak képp kum ilif yaa ngi ci ron mbaar mii yonentu bi wax sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa
Dégg nga ko, parce que nee na bi zahiri shar'i wa nuuri lmubini urabbi salikina bila shakkin wala riyabi.
Macha Allah.
Ci ginnaaw loolu maa ngi nuyu suma xalifa Mawlaaya Cheikh Ahmad Boucar Ñang ca Taïba Ñangeen.
Ndeysaan.
Nga xam ne maamam mooy ki njëkk a way Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ca 1924. Dégg nga ne bazaqa shamsu alayna wan jala zulma dalali ba mu jeex. Moo way alfu salaati maa salaami ala alhabibi, présenté bàyyi ne mooy shamsu sumusi rasul ruusi. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu rakkam, dégg nga, annaatiqu rasmi bismil bukariya, baay sunu baay Alxaaji Abdul Karim, Di nuyu al imam Cheikh Omar.
Macha Allah.
Dégg nga ko, di nuyu famille bi yëpp. Ñu ngi em foofu, maanaam macha Allah, ñu ngi emale foofu sunu kaddu incha Allah. Waaye di la gërëm, di lay ñaanal Yàlla bu baax, di nuyu suma xarit Oustaz Pabaan, macha Allah, di ñaanal Yàlla ñëpp. Ñu ngi gërëm di sant bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Cheikh Ahmad Dame Niang moom lañ àndaloon, mbokk yi, fii ci Medina Baye, fii ci pays bi, doon waxtaanee Maulana Cheikh al Islam radiallahu taala anhu, yitte bu kawe bi nga xam ne jox na ko soppeem, xaritam, léppam, Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dellu ñaanal ko Yàlla yokk xam-xam bi, Yàlla yokk wér gi, yokk jàmm ji si daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàgg di ko teewee at yu bëree bëree bëri. Di nuyu waa Gambia fa tabarakallahu, ndax sa seen yóbbante wax nga ko.
Waaw, dëgg la.
Macha Allah.
Dëgg la. Suma daayira bu foofa Naylul Amaani, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu soxna yi. Su ma tuddee awa bi Seyda Khadija rek, mel ni nuyu naa ñëpp. Soxna Daadoog Seyda Mari mu ngi fii, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax. Suma yaay Seyda Jaariyatu, waaye suma yaay Fatima Bitey yaa mata, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax. Soppe yi yëpp xel yaa ngi leen daj.
Jeex na.
Waaye ñëpp kenn mënut leen a tudd.
Mu ngi noonu.
Dégg nga ko, ñëpp kenn mënut leen a tudd.
Kon waa Gambia, nuyoo baa ngi noonu fii ci Medina Baye, Medina Baye fa tabarakallahu. Waaye man yitte bi Cheikhul Islam radiallahu taala anhu jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li may bëgg a wax rek doy na si. Madinatul Munawwara, Madina Baye.
Dëgg la, waaw.
Jeex na.
Dëgg la.
Macha Allah.
Dëgg la.
Cofeel ak yitte mënul weesu loolu.
Da bu time bi jeexutoon danaa la wax bi mu fekkee Madina ak Makka di xuloo.
Waaw.
Mu ñëw ne man Medina laa faral.
Waaw.
Man Medina laa, Madina noppil ma arlaaki.
Ah, jeex na, mu ngi noonu.
Yow kenn gënut laa cher.
Ndax yor sallallahu alayhi wasallam keroog ba muy génn Makka, dana Yàlla maa ngi génn dëkk bi ma gën a bëgg.
Dëgg. Wallahi.
Dama lay ñaan nga yóbbu ma dëkk bi nga gën a bëgg.
Loolu la ko wax. Ne ko yaa taybata al Mustafa, yaa tiiba rayyaaki.
Yàlla yóbbu ko Medina. Waaw.
Wal xusnu ajma yulqa min muhayyaaki.
Kon jeex na.
Alawti makkata.
Alawti makkata.
Zaat al bayti is sharufat bil bayti wal baytu min taha fa bushraaki.
Kenn du Seyduna Muhammad.
Wallahi ndeysaan.
Makka képp la tuddoon.
Dëgg la.
Mu juddoo fa, mu ñu yokk si Makkatal Mukarrama.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu dem fële mu tuddoon Yasriba.
Dëgg la.
Mu dëkk fa, mu juddoo ko almadinatul munawwara. Kenn du Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu
Mbokk yi, mu ngi noonu. Kon xam naa dañuy yëkkati jotaay bi rek. Gërëm bu baax fa tabarakallahu macha Allah, du ñu tàyyi di ko wax Cheikh Abdourahmane Daw Al Karim. Ñaanal ko Yàlla, Yàlla yokk dëgëral si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay soxnaam ñoom Yande, ñoom Binet ak njaboot gi yëpp, yal leen Yàlla yokk dëgëral si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Colonel Mouhamad Gadiaga moom itam mu nga fële ca Kaffrine, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla yokk ko dëgëral.
Amiin.
Cheikh Mamour Insa Diop fa tabarakallahu, moom itam ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Nee naa kuy wër sëriñ ba gis ko rek fa tabarakallahu, gis nga ko baax.
Dëgg la.
Waaye pays bi nag duñu fi ñëw ba dem te duñu def émission laa wax ba jeexal te rendre duñu si hommage suñu sœur, suñu lépp, Mariane Siva Diop. Yàlla yeewoo àjjana.
Dëgg la, amiin yaa rabbi.
Yàlla jéggal ko, Yàlla yërëm ko ak mboolem neewu jullit si daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Amiin. Amiin.
Ndax ku ko xam xam ko si njabootu Cheikh Mamour Insa Diop.
Amiin. Dëgg la, dëgg la.
Waaye ku ko xam xamoon ko si bëgg Cheikhul Islam Radiallahu taala anhu.
Dëgg la.
Mariane Siva Diop bu groupe Futurs Médias bu TFM, yàlla na Yàlla yéegal ko sa aljana yo gën a kawe si barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Suñu sœur la woon, suñu xarit la woon, suñu lépp la woon fa tabarakallahu macha Allah. Yàlla na Yàlla jéggal ko ak mboolem newu jullit si barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ziar bu baax ajaratu Fat Samb, ndax fa tabarakallahu waxtu yu ñuy waxee délégation Futurs Médias ñu ngi këram fa tabarakallahu bu imam Cheikh Ahmad Tidiane Alioune Cissé.
Dëgg la.
Adja Fat Samb ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, di ziar rakkam fa tabarakallahu Madani ak soxna Ndey Fatou Kayta. Soxna Ndey Fatou ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, di ziar sama yaay bopp, yaay Safiyatu Taal.
Ndeysaan.
Moom sët la si Cheikh Omar.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, mu nga fële ca Yoff. Yaay Sofi, nuyoo baa ngi noonu, Yàlla yokku la jàmm ak wér ak sutura si barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mouhamad Ndiaye Rahma moom itam ñu ngi koy nuyu di ko ziar fa tabarakallahu. Meeru dëkk bi Serigne Buub moom itam, sëñ Ahmad Da, sëñ Ahmad Niass bu Papa Dam Niass ñu ngi koy nuyu, Baye Hadi Niass moom itam ñu ngi koy nuyu.
Sama xarit.
Cheikh Ahmad, fii lañ ma njëkk la solo mbax ne. Solo mbax Fii si tànt bii.
Allahu akbar, ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Keroog bi ñuy denc Papa Cheikh.
Allahu akbar.
Waaw, Cheikh Baye Hadi fekk ma fi dama oustaz, mu ne ma ne ko la bayk, mu ne ma waratoo def bopp nen.
Loolu foor na lool. Dëgg la, wax na dëgg.
Solal ma mbax na boobu ba léegi mbax na wàccu ma.
Macha Allah.
Wàccu ma mbax na.
Macha dëgg la.
Jërëjëf Ñas.
Yàlla bu leen wàccante.
Saa yu ma fi ñëwee rek sama xel day dem si loolu. Gërëmaat bu baax waa diaspora bi, ñaanal leen Yàlla yokku leen dëgëral fa tabarakallahu. Gërëm bu baax itam madame Ba Adja Oumou Ndiaye. Moom itam ak ñoom Abdou Aziz Mbaye, maam Fama, ñoom ñi jiite délégation bi. Ñu ngi fi, ñoom Thérèse, ñoom ñëpp fa tabarakallahu macha Allah. Danañu waxtaane itam incha Allahu taala fond Medina Baye, ndax fii ñu toog bu melee nii fa tabarakallahu ñoom la. si Ndigalal xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass, yàlla na Yàlla yokku fanam bu baax a baax.
Ñoom la. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Léegi comme joxe nga ndigal.
Waaw.
Bàyyil ma jubboo ak arab yi rek.
Loolu moom laa la bëgg na wax.
ak Abdallah Muntaxa, bàyyil ma jubboo
Xam nga Seydil Arabi daf ne ma.
Waaw.
Sama waa ji moo lay dalal.
Sama waa ji.
Loolu la ma wax de.
Loolu de kenn mënu si dara.
Dama oo ne ma sama waa ji Oustaz Hassan moo lay dalal.
Ah, loolu kenn mënu si dara.
Cheikh Abdoulaye Muntaka oo ma ne ma sama waa ji moo lay dalal.
Kon jënd naa glace. Kon jënd naa Jënd naa glace.
Kon da nga war a jënd glace de. Kon jeex na.
Gërëm bu baax fa tabarakallahu Charles.
Koy gërëm bu baax Seydil Arabi, ndax yu mel ni saa yu xewee ki gën a ñàkk xam-xam ci pays bi muy Ahmad Dame moom lay xalaat.
Assane mooy arabi, arabi mooy Assane.
Kon jeex na.
Macha Allah, gërëm bu baax Charles, maa ngi koy Mu ngi ne la taxaw Demba Ndaw Malang fa tabarakallahu, ñoom ja fa tabarakallahu of Mbay Diouf Lamp mu ngi nale, ñoom Lamine Décor fa tabarakallahu, Ali moom suñu chauffeur la, ñoom lañu àndal fa tabarakallahu, ak le coordonnateur l'infatigable Ibrahima Cissé.
Macha Allah.
Fa tabarakallahu, nee naa of boo ëllëg moom yowmal qiyaam foo seen seeni Cissé rek taxawal si gannaawam, ndax fu ñu jëm si këru diine yi rek taxawaay bu mucc ayib fa tabarakallahu moom la fay am.
Macha Allah.
Touba noonu, barke démb Tiwaawan noonu, tey mu ngi nii fa tabarakallahu Medina Baye. Waaye dellu ñaanalaat président Youssou Ndour, Yàlla yokk ko dëgëral, sàmm ko, aar ko si daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax lii buñ ko mënee fa tabarakallahu taxawaayam la, ak Ndiaga Ndour directeur télé bi, Birane directeur télévision bi, directeur groupe bi fa tabarakallahu macha Allah. Waaye fàttew ñu Buuba Ndour itam, ñoom ñëpp ak taalibe Baay yëpp fa tabarakallahu ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ñoom itam buñ ñu fàtte si ñaan, Yàlla leen Yàlla defal jàmm si daraja Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak mboolem daayira yu Cheikh al Islam ak yu Cheikh Mamour Insa Diop, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Waa Yoof sama dëkk ak taalibe Baay ya fa nekk, ñoom Maam Njaga, ñoom Basi Gueye, ñoom Modou Ngom fa tabarakallahu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla yokku leen dëgëral si daraja Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ousmane Cissé Turum moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko jaal magam bi génn àdduna Assane Cissé, bokkoon fa tabarakallahu macha Allah ci li nga xam ne moom mooy ci waa kër Waly Seck. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom Assane Dungus, Yàlla xaare ko àjjana si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di gërëm bu baax Waly, ndax moom la doon liggéeyal, waaye keroog ba mu génnee àdduna, laata muy génn àdduna, ba mu tëddee ba ni mu duggee biir suuf, loxoom jógu si.
Dëgg la.
Kon si turu Ousmane Cissé Turum Waly Seck, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk dëgëral Assane, Yàlla xaare ko àjjana si daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Assane Cissé Dungus fa tabarakallahu macha Allah.
Sa Hassan.
Waaw.
Bala ngaa jox Cheikh Lamine, gis nga ñi ma àndal nii.
Waaw, sa gaay.
Ñëpp dañoo ànd ak man ci Yàlla.
Macha Macha Allah.
Du ma leen mën a lim. Waaye maa ngi gërëm bu baax suñ bàjjan ji nga xam ne moo ñuy toppatoo, di ñu taxaw, di Adja Ndeye Khady Niass.
Macha Allah.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën koo dëgëral, barkeel njabootam, faj aajoom yi yëpp.
Amiin, amiin.
Loolu laa bëgg na tëjee sama kàddu gi nga xam ne moom laay couvrir, ndax ca tàmbali ba nuyu naa ko, waaye rek ci mujj gi laa koy gërëm.
Baye Lamine, Ginnaaw bi ñu ziyaaree waa Yoff ñëpp, ñaanal leen Yàlla yokku leen dëgëral si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
tëjee loolu mu ngi noonu.
Maa ngi seen fële Pape Jean Assane Thomas, ñu bàyyi la rek nga joxe sa kàddu, tëjal ñu jotaay bi incha Allah.
Barhama ba nga roote ba say bagan fees, ba walal ña la doon xaar ba seeni nda fees. Alam ak alalam moom la jaay ci lislaam, ñu siñeel ko mu wer, jox ko kan mu fay doom. Su ngeen xamoon ak i may saa yu nekk ngeen teew, bañ a linkaar, bañ a diŋat, ta ngeen saxoo waaw. Batub kañaan dafa bemteng, du seetlu xar baax, kon du gis ba nga wàccee ñu xam ne yaa baax. Mos la jokkar baayam teraw ci lislaam, benn sëriñ masu fee wax ne dem na daaraam. Su kañaan amuloon loolu moo di ak mbaax, su fekkee ngay xem loolu doy na xar baax. Ba mu yoree 3 at la dajal ba sooranga, te raw na kuy maasam na hër ya way daaw. Ba mu yoree 3 at bu daaraam, di joor ay masalam boole kon maqaamaam. Si rob nga neel bi nga la boo newut ci ay mool, yaay xutbu, yaay xaws, yaay saydi rijaal. Tuuti hur rayulit gàttulil duhul njool baay ñas, jëmi rasulu la yor ñooni rooba si mooñ. Su bët yaay nelawit xol ba moom ma ngay xool, taroo ga karasak kursi yu calay beel, ta muy reetaay muñ xar-xaram bi neet weru karkar, tawaarem gën a neex lem ca xol ya muy waar. Balaa nga ko heem lool booba aw naqar feeñ, boo xoolee Barhama Ñas gis ko muy muñ. Mooy jikkoom jamu doon ne fa seydi hadnaam, dogal bu rëy bala doy loo di kun fayakun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima.
Jërëjëf mbokk yi, Haj Malick moo nekk si réalisation bi.
Bil haqqi wal haadi ila siratika al-mustaqim ala آله قدر المقدار العظيم.
Macha Allah.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alaaji Malick moo nekk si réalisation bi, jërëjëf, Yàlla yokk ko dëgëral ak toog si son bi. Yàlla leen Yàlla defal jàmm si daraja Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Si kanam tuuti danañ dellu sewaat beneen jotaay waxtaan si Cheikh al Islam insha Allahu taala. Dem ba jërëjëfati. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
خلق سلام بالفقر الإلهي.
قال فتاها إذ أراد إلهي خير فوز من ذا القتال الهالي. ليالي كسروا للنبي إحدى ثنايا.
بالفقر الإلهي.
قال فتاها إذ أراد إلهي خير فوز من ذا القتال الهالي.
وعليكم من كل خلق سلام بالفقر الإلهي.
ليالي كسروا للنبي إحدى ثنايا.
بالفقر الإلهي.
قال فتاها إذ أراد إلهي خير فوز من ذا القتال الهالي.
وعليكم من كل خلق سلام بالفقر الإلهي.
ليالي كسروا للنبي إحدى ثنايا.
بالفقر الإلهي.
قال فتاها إذ أراد إلهي خير فوز من ذا القتال الهالي.
وعليكم من كل خلق سلام.